Daanaka boo xoolee aajowut ñuy jëli, maanaam ñuy jégaani daal. Ndax
Jóge Dakar rek dem ñaata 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 ñaata.
Kenn mënul jaay.
Waaw, léegi kenn mënul jaay, ñoo ngi toog rek di gummentu.
Ñi nga xam ne dañ leen a tee ci mbaar boobaak léegi di leen jox xam xont, xam nga loolu moom boo déggee prix gi gaa yi fay moom àndut ak moom.
Njëg gi nga yor boo ko xoolee li mu tolloo daal, boo ko defee doo kenn du la mere te doo mere kenn. Wax dëgg fa Yàlla am nag ñoo ngi wër, am nañ yaakaar wax dëgg Yàlla am.
Mbokk yi, ñu ngi fii ci luuma kër Ibra Yaasin, soriwul ak dara dëkk bu sell bi di Touba. Li ko waral nag mooy waajtaayu tabaski gi ñu dëgmal. Tey nag bi ñu fi ñëwee, lii di xar yi bari na fi lool, jaaykat yi bari nañ lool, li ñu indi ci ay xarit bari nañ lool, jëndkat it ñëw nañ, waaye xam naa ni des na. Ci kanam tuuti rek dañ leen di bàyyeek suñu mbokk jaaykat yi ñu dégte leen ay kàddu.
Xont bi seer na lool, macha Allah, mais nag njën gi demeewut noonu moom. War na wax gars yi nag ñu préparé jën, ndax instant bi moom daanaka moom may loolu waaw. Waaw, wax dëgg liñ fi indi, li fi nekk ci ay xar moom yaakaar naa moom doy na Sénégal. Li fi nekk daanaka boo xoolee aajowut ñuy jëli, maanaam ñuy jégaani daal. Ndax instant yi moom fii boo Dakar daanaka yëpp fépp a buuse daal, Thiès fépp a buuse. Mais war nga wax président mu gëstu ndax wàññi xont bi, dund bi seer na lool, macha Allah. Waaw, kay moom wax dëgg daanaka moom macha Allah ñu ngi ñëw ndànk nag, mais demeewul nag noonu. Ñu ngi ñëw moom, mais demeewul noonu. Yii daanaka buñ ci gis 130 di jaay. Waaw, gis nga ko, xar yaa ngi nii suur nañ, yomb nañ. Yii daanaka prix daal boo defee 150, boo 200 am na fépp ci marché bi, mais daal ba 60 fépp mu ngi ci marché bi, comprendre nga? Mais war ngeen wax saa mu gëstu ñu moom wàññi daal aliment bi. Aliment moom seer na lool, macha Allah. Waaw, dund bi daal moom bu ko wàññee daal dina baax ci ñun lool, te yokku nag kaaraange tamit, sécurité bi. Loolu da war ngeen cee wax ak monsieur le kii moom, monsieur le Diome.
Waaw mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Mu mel ni suñu mbokk jaaykat yi li ñuy jàmbat mooy xont bu seer bi, rawatina nag lii di ripaas bi seer na lool ak wàllu sécurité bi. Te it client yi ni ñu war a ñëwee ñëwee guñ ko, xañ na nag li julli gi egseegul moo tax, waaye lii di xar yi daal.
Coono yi barikalla. Ah, mbir mi de moom neexul ci ñun moom de, c'est que xar yi moom depuis loolu ba léegi, xar yafal yi nga xam ne dañ leen a tee ci mbaar boobaak léegi di leen jox xam xont, xam nga loolu moom boo déggee prix gi gaa yi fay moom àndut ak moom. Waaw, ndaxte xont bi moo seer, saaku kiita 15 000, 3000, saaku ripaas dégg nga li muy jar, xam nga loolu moom daanaka boo xoolee mënul yombe noonu. Kon gaa yi moom li ñuy fay moom wax dëgg prix bi gaa yaa ngi ci suuf demaguñ moom.
Mu mel ne jaaykat yi bari na, waaye daa mel ne jëndkat yi bariwul.
Waaw, jëndkat yi moom bariwul, gaa yi moom dañuy wëndeelu ci biir rek, waaye jëndaguñ moom, jëndaguñ daal.
Lu waral loolu, maanaam ñàkk am fuñ ko denc wala dañuy xaar beneen moment yi?
Ah, mën naa nekk ne loolu la, mën naa nekk ne nag maanaam xaalis moo amul itam, dëkk bi moom neexagul daal.
Xam wax njiitu réew mi?
Ah, njiit mooy xanaa di ko sant bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom jàppale ko ci li nga xamante ne moom la ko suñu borom yéen.
Mu wàññi xont bi.
Waaw, mu wàññi xont bi ak jàppale gaa yi, samkat yeeg gaa yi yëpp daal dina ci baax.
Moom doxul moom. Waaw, ba gis nga ñu ba ñoo ngi sonn. Fekk jamono boobu heure bi fekk gars yi ñoo ngi jaay normal. Jóge Dakar rek dem ñaata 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 ñaata.
Kenn mënul jaay.
Waaw, léegi kenn mënul jaay, ñoo ngi toog rek di gummentu. Ñu ngi def nii rek, nii nelaw nii. Nii rek lañu nelaw léegi, kenn nii def nii. Waaw, nii def nii rek seen wet ak seen yet nag def nii.
Taral gi moom fa tabarakallah macha Allah, wax dëgg Yàlla xel dal na, yaakaar dolliku na, ndax liñ fi gis nii moom wax dëgg Yàlla daaw sax gisuñu ko fi woon, ndax ñu ngi fi gis xar yu baax macha Allah fa tabarakallah. Kenn ku ci nekk daal sa njëg gi nga yor boo ko xoolee li mu tolloo daal, boo ko defee doo kenn du la mere te doo mere kenn. Wax dëgg fa Yàlla am nag ñoo ngi wër, am nañ yaakaar wax dëgg Yàlla am.
Waaw, wër bi xaw naa yàgg ba léegi.
Waaw, wër bi dëgg la xaw naa yàgg, waaye nag dañuy xoolaale daral gi rek, ndaxte fi daral gi egg ren sax daaw eggu foon, ndax nag wax dëgg Yàlla moom xar yu baax a ngi fi fa tabarakallah macha Allah. Ca gaa it ñu ngi wax prix yoo xam si ne kenn ku ci nekk la nga yor bu méngoog la nga xam si ne suñu borom def na ni wax dëgg Yàlla moo méngoog la nga bëgg daal, Moom meroo do am te kenn ku ci nekk daal sa xol mën naa sedd, wax dëgg fa Yàlla. Pël yi nag moom dañoo bëgg a nax séeréer si, séeréer si moom duñ ko nangu. Waaw, wax dëgg Yàlla, xar yi ñu yor moom ren moom fa tabaarakallaa am nañu yaakaar daal, am nañu yaakaar.
Jaaykat yi nee nañ xar yi doxuñ daal, maanaam dañuy toog di xoole boobu léegi.
Waaw, dëgg la, àddina lépp loo gis rek tekk joo gis dara lay jëli. Ndax xañ na am na ñoo xam si duñ mën a gun a jënd irsan nii xar ndax amagun fu ñu ko denc ndax pël yi. Ndax da nga gis pël boo xam dala koy jaay léegi, dana koy jaay léegi jël siwaat ko. Moo tax waaye am na ñoo xam ne dañuy jënd xar ndax ñëpp xam na ni Tabaski moom képp ku ko man rek sunu borom mën na ca def tawfiix ak taysiir, wax dëgg Yàlla. Mbokki taalibe yi nga xam dañuy jënd xar yi nga xam dañ koy jox sëriñ bi, wax dëgg Yàlla bi sañan bu sañan li gën la ñuy jënd jox ko sëriñ bi. Ndax sëriñ bi moom li ko sëñ Amdi Xadi suñu sang bu baax bi daan waxee naan kii defal ki gën da nga koy defal li gën moo fi nekk. Xar mu baax mu fa gis rek jàpp na ni sëriñ bi ci boppam moo ko war a moom. Kon moom it ñoom ñi ngi xool te ñi ngi am yaakaar, wax dëgg Yàlla ñi ngi am yaakaar. Gars yi nag nañ xaw a ëf seen loxo tuuti tuuti rek, baax na ci nag, ndaxte nan xam ni ci segam sang bi la jëm, nan xam ni taalibe yi rawate Baay Faal yi buñ sañ dañuy méraasu di jox sang bi. Loolu na ko sàmm si di xam bu baax a baax a baax a baax, di ràññiku cee xàmmee ñi.
Waaw, jërëjëf sëñ Ali Mbaye, nekkoon ab jëndkat, ñëwoon fii ci luuma kër Ibra Yaasin doon jënd. Mu mel ni jënd na benn di waraat beneen. Nee na nag xar yi ñoo ko déggandoo, lu waay yor rek mën nga am xar, lu waay yor rek mën nga am xar. Xari tànneef it nag bari nañ fi ak lii di xari yar yi. Kon nag mi ngi soññi képp ko amagul xar rek nga daagu ndànk ñëw fii ci daralu kër Ibra Yaasin, xar yi dina jàppandi. Waaw, ba tey nag mbokk yi ñoo ko gisandoo reportage bi ñu leen di defal fii ci kër Ibra Yaasin. Fas yéene nañ ci ànd ak yéen lii ñu dëgmal muy julli gi, rawatina ci wàllu commerçant yi, moo xam ñi nga xamante ni dañuy jaay ci wàllum ndugg ak suñu mbokku tailleur yi ak ñii di borom salon yi. Incha allahu rabbi Kawsara Fall Info du bàyyi fenn, rawatina nag wàllum xar yi, ndax ku wax Baay Faal wax xar, rawatina nag addee ji nga xamante ni war nañ ko jébbal Sëriñ Muntaxa Basiru, muy buntu kër yëpp nag ci njiital Sëriñ Amdi Fall Moodu Mbenda. Kon nag dara du leen ca ump, fas yéene na ànd ak yéen, dara bañ leen raw.